Mu toll si 50,000 basmala ak 5555. Muhammadu Abdullahi Yaqiinul Mubarak moo ko joxe. Nee na basmala di bismillahi rahmaani rahim, sama borom moo ma ko jox, sama borom moo ma ko jagleel. Kon Mujibul Kubra bi nga xam ni joxe na si ndigal ni fu weeru koor terootee nañ koy liggéey, muy 55 555 basmala si nasaraan. Ah, nañ koy liggéeyee nag mooy bu weer wi teroo bañ ni tey la benn fan, foofu ngay tàmbali di def. Auzubillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi diini rabbil alamina. Ama baxdu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi ak mbokki talibe yi ñuy topp ci Yakhine TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax a baax a baax, jëm si bis bu tedd bi, muy weer bu tedd bi di shahru ramadan al mubarak. Di siyaar bu baax Cheikh Mouhamadul Muntaxa al Bachir mi nga xam ne moo nekk si bopp yoon wi. Yàlla sama borom doole ko sàmm bu baax te dolli tawféexam. Noonu la ñuy siyaare di ko ñaanale tamit Sëriñ Amdi Xadi Fall ñu toog si jataayu sunu maam Seydina Ibrahim, maam Cheikh Ibrahima Fall. Di siyaar bu baax soxna Saybata Aydara bintu Muhammad Rasulillahi al Mahdi Abdullahi al Yaqinul Mubarak Sayyidil alamina turran. Yàlla sama borom doole ko sàmm bu baax moom soxna Saybata Aydara. Yàlla sama borom dolli ko ak wér, dolli ko tawféex, waaye defal ko tamit rakkam ji tedd ji, soxna bintu Suqra Aydara bintu Muhammadu Abdullahi al Yaqin. Yàlla sama borom dolli na taxawu ak mboolem sëtu saaba yi yëpp ak mboolem njaboot gi Muhammadu Abdullahi al Yaqin ak mboolem doomu saaba yi ak sëtu saaba yi yëpp. Am nag ndigal loo xam ne bàyyi ko si soxna Saybata Aydara, te ndigal lool tamit bàyyi ko woon si waajuram wu tedd ba Muhammadul Mahdi Abdullahi al Yaqin, jëm si weer wu tedd bi di shahru Ramadan al Mubarak, nga xam ni weer loo xam ni ku tedd ki fonkoon na ko lool, dénkaane si woon tamit ay dénkaane yu am solo. Bokk na si li nga xam ne joxoon na ko njabootam ak sahabatul kiram ak mbooleem ñi ko yaakaar ñëpp, ab lim si basmala yoo xam ne ñu ngi ko tuddee Mujibul Kubra, ñu ko tuddee Mujibul Kubra, mu toll si 50,000 basmala ak 5555. Muhammadu Abdullahi Yaqiinul Mubarak moo ko joxe. Nee na basmala di bismillahi rahmaani rahim, sama borom moo ma ko jox, sama borom moo ma ko jagleel. Kon Mujibul Kubra bi nga xam ni joxe na si ndigal ni fu weeru koor terootee nañ koy liggéey, muy 55 555 basmala si nasaraan. Ah, nañ koy liggéeyee nag mooy bu weer wi teroo bañ ni tey la benn fan, foofu ngay tàmbali di def 2000, 2000 basmala. Te ëllëg sa tamit ñaari bis 2000 basmala, ginnaaw ëllëg tamit 2000 basmala. Noonu nga koy jàppee ba am 25 fan. 25 fan yi si lay bokk. Bis bu nekk, bis bu Yàlla sàkk, bis bu nekk si weeru koor nga def 2000 bismillahi rahmaani rahim ba am 25 fan. 25 fan yi si lay bokk.
Li ko dalee si 26 nag jëm si 30 yi, incha Allah, ngay def 1111, muy 1111, 1111, 5 fan yu mujj yi. Bu ko defee day mat sëkk lim boobu nga xam ne joxe na ko, muy 50,555. Lim bi tamit du génn weeru koor wi. Bu fekkee Yàlla def na sa Borom subhaanahu wa taala weer wi war a doon 29 agul 30, su boobaa sa 29eel ba, soo defee 1111 bi ba noppi, da nga koy tollantiwaat. Bu ko defee lim bi day mat sëkk. Kon Mujibul Kubra mi ngi noonu, nekk njariñ lu mag àdduna ak alaxira, nekk tawfeex gu mag boo xam ne ku tedd ki Muhammadu Abdullahi al Yaqin al Mubarak joxoon na ko njabootam, joxoon na ko sahabatul kiram, ni su weeru koor jotee nañ koy def. Képp koo xam ne def nga ko nag, incha Allah di nga gis njariñ li lool fii si àdduna ak barsàq ak alaxira. Kon soxna Saybata Aydara, si yéene bi nga xam ne yéene na ko mboolem mbindeef yi yëpp jàmm, rawatina jullit yi, rawatina yoonu murit, ci leen ni kon lii nañ ko génne, ñu jàllale ko ba mboolem mbindeef yëpp, ba mboolem ñi nga xam ne ñu ngi woor ñu mën see jot. Bu ko defee dina nekk tawféex ci Sénégal, dina nekk tawféex ci mboolem réew yëpp. Kon ndigalu soxna Saybata Aydara bàyyi ko ci waajur wu tedd ba, ne képp koo xam ne kon aju nga ci kër gi, ak képp koo xam ne yaa ngi ci yoonu murit, ak képp kuy jullit, lii war na la, muy 50,000 basmala ak 5555. Ni ñu ko waxee ni sànq, noonu lañ koy liggéeyee. Bis bu Yàlla sàkk nga def 2000 ba bi ngay am 25 si lay bokk. Su ko dalee 26 jëm si 30, saa boo xëyee nga def 1111, muy 1111. Su fekkee weer wi dafay tóol, du àgg 30 fan, su boobaa si 29 yi, soo defee 1111 bi ba noppi, 1111, da nga koy tollantiwaat. Su ko defee day mat, lim bi day mat sëkk. Kon nag Yàlla ci saa Borom yóbbu ak jàmm ak salaam. Lii moo nekkoon ndigal li nga xam ni soxna si joxe na ko. Di sant ñëpp, di sant ki yor xarale gi, Mouhamadou Abdoulahi Yaqin Ñang, nga xam ni moo yor lépp lu jëm si Yakhine TV. Incha Allah fas nañ yéene ànd ak yéen si koor gi, nañ ko daan dundalee si fulkul masxoon bi fi borom barab bi bàyyi, nga xam ni lu bàyyi ko si boromam wàcc si jëmmam ji ñeel mbindeef yépp. Wa zalika al kitaabu huwa al kaamilul mutakammilun min rabbil alamin ila Muhammad rasulillahi mahdi lil alamin, ak mboolem xasaajilul kiram, alquran mi nga xam ne moo jiitu lépp, fas nañ ko yéene incha Allah di ko dundale fii si barabu ko tedd ki si diirub weeru koor bi, ànd ko nag, fas yéene ànd ko mboolem jullit yi ak mboolem taalibe yépp. Di ñaan soxna Saybata, Yàlla sa Borom doon na ko yàggal suñu kanam, ak soxna Bintu Suqra ak mboolem njaboot gi yépp. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.